Jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, maanaam julli gi ko fi mujj a fekk, fajar gi la ko julli si. Foofu danaa fi jaare wax leneen lu am solo, mooy Sëñ Tuubaa xutba wam sasin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def, mooy xutba bu wam sasin, mooy xutba bi mujj def, nga xam ne ci gaaw bi la ko def, dibéer ca fajar ga julli si wut, 16 fan ci weeru tamxarit, bis boobu tollu ab gaawu, Sëñ Mat Lamin nee na ci la ko def. Mooy waxtaan wi mujj waxtaan ak jaam yi, wax leen boobu xutba bu gudd la, waaye bu am solo la, bu mat di bàyyi xel. Ba mu génnee, xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la, Sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj, ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko 16 fan. Mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu, bu fi kenn génn. Loolu wax moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa ardaa. Daa cee teg na nag ni ngeen jaamu Yàlla mi leen dimbali, def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu, ndax am na ñoo xam ne kat tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seeni kéefar tax muyu leen xéewalu ñu mën koo jaamu. Kon neen xéewalu jaamu Yàlla neen ko fonk. Daal cee teg ne war ngeen a xamit ndigal Yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may aljana. Ndigal yooyu neen ko xam te ngoy ci. Su ngeen ko defee di ngeen texe àdduna ak alaaxira, texe koo xam ne texe du ci topp mukk. Tere Yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko, ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara, te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara. Daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir, mooy ngeen xam li Yàlla digle te di ko def, xam li Yàlla moytu ngeen di ko moytu, di ko bañ a def. Ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mbooleem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesuut foofu. Loolu mooy xam-xam yi àdduna ak alaaxira. Daa ci teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan. Daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi weer 16 fan ci weeru tamxarit. Ca timis ji ba mu jullisee nag la ne sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alquran suratul Baqara. Nee na mu jàng ba ca muflixoona ja, mu ne ko taxawal, ne ko loolu de mooy melow ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg. Ñoom dañuy mel ne ay ndab yoo xam ni dañ leen a ubbi, dañu ubbi kaw gi, suuf gi ñu sakk ko ba dara du seen. Yàlla dajee def ay xéewal, te xéewal yi mu ca def du set, du senn, du seeb, du génnaat. Daal ne ko wéyal jàng, mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun azim ja. Mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi, mooy seenu melo yéefar yi. Ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske, dañ ko tëj, dara mënta dugg ci ñoom. Lu Yàlla taw taw ay xéewal du agsi ci ñoom. Daal ne ko wéyal jàng, mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruuna. Mu ne ko taxawal, mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na, xéewal mën na ca tàbbi, waaye suuf ko dara du ko teewul, maanaam suuf gi itam daa ubbiku, ndax lu ci tàbbi day jàll, dara du fa taxaw ci ñoom. Daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci mel mbir, loolu mooy cheikh bi moo tax li tax muy wax indi wax ne li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Yuminuuna bi ma unzila ilayka mooy dañoo gëm li Yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin
Ñi gëm dëgg dëgg faaw ñu gëm alquran. Wa ma unzila min qablika mooy la jiitu alquran. Ne leen loolu nag xikma bi mooy Yàlla li muy aaya bi mooy taxassub, wal xikmatu fi dikrihi huna annahyu an taxassubi kama waqaa lil yahudi wan nasara. Baat boobu la wax daa di ne wëri dugg ci biir ci timis. Mooy Yàlla lim leen jubloo moytuloo foofu mooy taxassub, mooy parloo ni ko yahood yi ak nasaraan yi def. Kenn ku ne wax na sa morom nekkoo ci dara. Loolu la mu dénkaane woon Sëñ Tuubaa, daa dugg ci biir. Julli si na fajar, waaye fajar gi waxaatut ak nit ñi.
Muy fajar dibéer bi boobu la mujj julli si rek ca yor yor ba xam nga la wax sëñ Seex Fatak ne ko xoolal sëñ Afe bu fi nekkee bu julli jotee mu julli. Mooy sëñ Afe julli
yaa amiran bi an nusalli
dibéer ji ba ci altine ji
nabiyina Muhammadin babil
altine jee nag ci la wuy ji borom
ilayka minni busarun muqaddama fi xidmati alladi
Foofu xëy na danañ ñëw ci dem ak sëñ bi yëpp, dañ ci ñëwaat, fas nañ yéene defaat ci ay émission, ndax lu mat a bàyyi xel la, ndax sëñ bi ak ruuxi gaa yàlla yëpp seenu dëddu adduna bokkut ak ñeneen gaa yi ni ñuy dëddu adduna ak seenu nekkaat fekk sax yëpp dañ ko leeral bu soobee Yàlla. Waaye li ma bëgg wax moom mooy Sëñ Tuubaa li mu mujj moytu lu mooy par la.
Yaa man bihi wahabtali
Ku ne xam ne ñun tey ñun murid yi loolu rek mooy seen par kenn ku def na kër mbiri léegi def na ay xaaji xaaj, ñii naa waa
salli ya rahman wa tusallima sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi.